Place sama ngi nii sax. Dégg nga maam, xoolal nit ku xonq ki.
Eh, kii moom maa koy jël, sama soxla lay doon.
Déet, ñaanal nga koy def.
Maa la ko Déet.
Du ma ko def, du ma ko def. Nan ko jege.
Yow kii xam nga
nan ko jege wax ak moom. Salaamaaleykum soxna si.
Na nga def waay?
Salaamaaleykum.
Ñàkk na kersa de.
Muy mëmmaaral ni doo ree sax, jigéen ak ana jigéen ak mu jëmale ay bëtam kaw.
Jigéen daa war di ree, waaye nga ne muñ sa kanam gi di rek, ah yow.
Jox ko loxo ba xam dana la nuyoo déet.
Ah, jigéen baa jox Da nga def yow.
Jox ko waa, jox ko rek. Dalaa seexlu, dalaa seexlu.
Yow jox waxal ak moom.
Salaamaaleykum. Muy yéen. Salaamaaleykum. Waaw, ubbil ñu ñu jàll, yow mii, ubbil ñu ñu jàll kat kat boo waxut ak ñun. Xoolal ma fee ba xam amul buntu. Xoolal ma côté boobu.
Waaye dina waaye buntu baa ngi nii. Kii dafa ñàkk kersa, nan ko fi bàyyi.
Bu ma duggee dinaa wax sa patron. Bu ma duggee dinaa wax sa patron. Xaaral ba ma dugg. Ah, lii mooy lan sax moom?
Mooy affiche bi, affiche bi.
Affiche bi wala ne kii mooy Mar Couture.
Moom même daa mel ne numéro sax
Numéro téléphone am a ngi.
Waaw. Yow Yaa ma gën a jàng, lii la numéro bi.
Nan dugg. Nan dugg, nan dugg. Nan la sax waxal ma, man kay dama jàngoon fàtte naa.
Am na lu ma taqale woon de.
Waxal.
7 ak 6 daa mel ne 60 76.
60, waaw.
518.
Nan jàll ci biir, après dinañu wax numéro am.
Waaw, garaaw.
Yow xam naa sam njàng maa yow a yam.
Ah, salaamaaleykum.
Place baa ngi.
Da ngeen def waay?
Ngeen def ak coono yi.
Ngeen def ak yitte yi.
Ngeen def ak yitte yi.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah kay.
Ah, sëñ Baye Ndiaye, ci rafet na de.
Si rafet na de, tarkal la.
Kii moom xanaa jesi nees la. Xaw ma jesi nees.
Da ngaa dof, da ngaa dof. Mën ngaa gis am mbase sax teg ko jes neer.
Man damaa xamee ñes de kii.
Mën naa nekk moom de.
Bii mooy ban?
Mën naa nekk moom.
Ah, maa bii sëñ Téer, bii ban la?
Bii ban la?
Ah.
Pirxa la tudd.
Pixa.
Pirxa.
Xanaa bii moom Arabie Saoudi la jóge.
Dégg ma pixa.
Pirxa, ñoom dañoo garaaw. Kii mooy seen téer.
Waaw, kon man pirxa bi, est-ce que du ma ci ñawlu?
Danañ ci ñawlu.
Ah.
Danañ ci ñawlu.
Man pirxa bi am ndoget sax xam naa laa si ñaw sama jabar ji ci julli gi.
Bàyyi ma.
Dama kontaan ci moom. Moom lii problème bi moom ciseau si jëm moom moo damm si loxo bi.
Ñëpp a ko wax nag.
Billaay mooy ma.
Daaru Marnaan ñëpp a ko wax.
Wuyu ma. Dëggeetu ciseau léegi nee ma lu muy daggee.
Lu muy daggee?
Paaka.
Yàgg na nag.
Paaka lay daggee.
Yegg na nag.
Ciseau mën a mel paaka la kay jël teg ko ci taabal ji daggee ko.
Nan ko nii.
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Comme yan façon laay ñëw.
Ah.
Damay ñëw yére góor.
Ah.
Yére jigéen. Ak di ñëw ay taille yu baax. Di ñëw ay robe. Di ñëw comme ay grand boubou yi dañ koy ñëw. Ak yeneen yeneen genre yu bari daal.
Waaw.
Jigéen mën na daal man comme broderie dañ koy ñëw. Di ñëw yére góor yu bëree bëree bëri, ay xaftaan yëpp dañ koy ñëw. Boo gisee loolu nag si dëkk bi maanaam. Ñun ñu def ko, dañoo bëgg dëkk bi avancé, ñaw bi avancé quoi. Romb niveau bi mu nekkoon, demaat si beneen niveau. Boo gisee ñuy liggéey di defar suñu place di liggéey, dañoo bëgg affaire yi ñun ñëpp benn, comme li am Dakar, am Touba, am ci lii yëpp mu am fii quoi. Loolu lañ bëgg, moo tax ñu ciy sonn quoi. Waaw, danoo yemale suñu bopp, suñu niveau daal dañ koo aj comme ñi nekk si Dakar, comme ñooñu moom la, foofu lañ yemale suñu niveau. Sama adresse nag mu ngi nekk so marché Mame Diarra, maa ngi nekk marché Mame Diarra. Sama numéro bi mooy 76 618 61 47.
Baax na.
Ku bëgg ñëw bu baax rek mën ngaa ñëw fii. Affaire nag ñun ñëpp benn la, dañuy liggéey rek teg ko si yoon. Bëgg lu rafet.
Waaw, loolu rafet na. Loolu moom bu amee fii lu rafet lay doon, lu nu rafet lu ñun.
Affaire yi moom macha Allah, comme ni ko patron Mar Couture waxee rek, affaire yi moom nii kese la. Ñu ngi leen di sant bu baax. Ku bëgg lu baax rek, tay baas yeeg robe yeeg yëpp, fii moom lépp la ñuy ñaw, bàyyiwul dara. Lu fi dugg rek incha Allah dana baax, dana rafet, borom it dana si kontaan. Waaw, macha Allah daal, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm tamit, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawféex ak jàmm quoi. Fii mooy place su seen tailleur. Waaw, ku bëgg lu baax rek macha Allah ñëwal fii incha Allah. Xele mag ñëpp, góor jigéen mag ndaw, ñëpp la ñuy defal lu baax. Ku bëgg lu baax rek ñëwal fii incha Allah. Moom buñ tàggoog yow, boo baaxutoon it da ngay baax.
Comme ngeen di ñëw lu feneen. Ah, lii moom taar kàlla
Moom mooy lan? Hee, moo ne wax xoolal ñawi góor yi, ñawi jigéen yi. Xoolal tey baas yi.
Lii taar kàlla.
Ba ci garambu bi yëpp lay ñëw de ndekete.
Xoolal ma lii.
Te bayiwul dara de. Kii bee nekk nii.
Ah.
Mbir mi adresse bi yëpp ngi nii.
Lépp tout. Même numéro téléphone bi.
Numéro bi nga wax léegi moo ne nii.
Mu ngi nii.
Ndeysaan, kii de bàyyiwul dara.
Tarkalla lii daal.
De.
Waaw, lii daal moom. Ah, yàlla na Waaw, def ko nii, def ko nii rek.
lem bu rafet.
Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Ak tawfiix.
Waaw.
Dinañ fi dellusiwaat incha Allah jël si ñaw yi.
Waaw, xam naa kon baax na.
Ñu ngay daal di egg kër ga.
Ah, yéen a ngi waaw, yéen a sant bu baax, affaire yi moom nice na, sant nañ leen, bëgg nañ si yéen bu baax. Xam naa kon ñu ngi leen di ñaanal rek affaire yi yokk, gën a avancé sa kanam quoi. Gis nañ liggéey bi ak taxawaay bi rafet na trop, macha Allah.